Am internaute Thiès Info, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñu delluwaat di leen nuyu, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Amaat mbégte, contentement di jàkkaarloo ak yéen à travers seen site préféré Thiès Info, Thiès TV. Tey nag ñu ñëw andil leen benn émission boo xamante dafa très spécial, macha Allah, dafa spécial trop parce que néew na li ñuy dégg nit ñi di ko waxtaanee. Muy lan? Muy gasum teen. Ah, gasum teen mu nekk loo xamante ni yàgg na, ñun dañoo juddu fekk ko fi. Gis nañ ni nag actuellement dafa rare, dafa rare. Li tax mu rare nag xamuñu lu lan moo tax. Moo tax nag tey ma ñëw ba Jaxaaw, daal di fekki sama papa yi, fas yéene waxtaanee ak ñoom, ñoom ñi nga xamante ni biñ dalee yëngu ci gasum teen yàgg na lool lool lool. Tungu ne nag du teew ni nataal, dañ leen di dékk suñu micro rek ñu expliquer ñu lu waral ñu dugg ci gasum teen, risques yi ci nekk, ak dinañ dugg ci lu bari. Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Delloo ziar, ñu ngi lay delloo, delloo nañ la ziar bu baax.
Ñu bàyyi la nga nuyoo ak askan gi nga présenté.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di féliciter ñëpp. Maa ngi sant di gërëm di ñaan. Bala ñoo commencé, dafa amoon suñu benn ñaari waay yi nga xam dañ daan ànd di liggéey, dañoo wàññeeku, yàggul dara, matagul sax weer. Ñoo doon ànd, ñu ñaan, ñu ñaanal leen, ñaanal leen Yàlla xare àjjana te suuf sedd seen xol, seen yaram. Loolu daal lañ. Man maa ngi tudd Ousmane, sant Ñang.
Ousmane Niang. Waaw. Sëñ bi, baax ñu tur bi nga nuyoo.
Salaamaaleykum, maa ngi nekk ku nekk turam ak santam. Man maa ngi tudd Issa Sy, waaw.
Voilà, donc mu ngi noonu. Du ñu def rek lu dul commencé ka suñu papa ji. Da ngeen di yëngu ci li nga xamante ni mooy gasum teen. Est-ce que mën nga ñu expliquer tout lu waral ngeen bàyyi fi métier yëpp dugg ci gasum teen ak risque yi ci nekk?
Waaw, loolu nag dina jaaxal ñëpp parce que ah, du dara daal lu dul ñun donga daara lañu woon. Ñun dañ doon jàng alxuraan. Biñ jàngee ba jeexal téere yi, daanaka nag dugg nañ si mbirum faj ak lépp, dugg nañ si mujj gi. Ñuy nag léegi comme que nit moom duñ taal, rus nañoo taalal loxo kenn. Moo tax ñu ne daal métier amatul, loo mën a daane doole rek yóbbu sa njaboot. Man nag daan naa ko def di ànd ak sama benn turandoo, ñuy ànd di liggéey. Ma dem di si am xam-xam, di si am, di si jàng, di si jàng, di si jàng, ba mujj gi moom mu génn àdduna, man ma continuer liggéey boobu. Ñu koy gas léeg-léeg, ñu gasal greffier, léeg-léeg colonel, léeg-léeg civil. Daal lu ñuy gasal civil teen barewul. Lu ëpp man homme de tenue wala greffier wala yooyu laay liggéeyal.
Mu mel ni yéen ñaare ànd di ko gas, ah.
Waaw, équipe lañ.
Équipe ngeen. Waaw, ci kanam tuuti dinañ ñëw ci yow. Gasum teen bi, bi nga ko dalee gas ba léegi def na si ñaata at?
Maanaam 90 laa ko commencé. 90 laa commencé booba sa, waaw, booba sama taaw juddoogul. Si laa takk soxna, si laa ngénte samay doom yëpp, si laa leen ngénte, si laa defaree fi ma dëkk. Ba léegi maa ngi nii, tey la waalo gën a aay.
Ci nga am, ci nga takk soxna, ci nga ngénte sa doom, bu mel ni gasum teen bi.
Ah waaw, tane na. Xam nga rek léeg-léeg nga jàkkaarloo, léeg-léeg nga am ay conséquences, léeg-léeg mu neex, léeg-léeg nga gas-gas bu gaaw, mu nga gaaw am ndox mu neex, nga xam ne xaalis bi yow dina mën a taxaw sa loxo. Léeg-léeg tamit nga jànkonteeg bi nga xam ne da ngay yàgg lool ba jéppi sa bopp, mais sa jom mooy tax waa ji du la yab. Bëggoo waa ji la jox xaalisam mu yab la, moo tax ndox rek ngay wuti ji.
Su ngeen di faral dafay dépendre ci nombre de métrage.
Waaw, c'est que ñun nag du ñu waxaale par mètre. Am na ñuy wax par mètre, mais ñun bët la ñuy waxaale, mooy maanaam dem ba génnee la sa ndox. Ñun la ñuy waxaale. Léeg-léeg ñu am chance am 11 mètres rek am ndox, léeg-léeg 10 mètres. Bi ma mujjee gas ne Jaxaaw boobu 8 mètres lañ amee ndox.
Bii ñu taxaw ne ñaata mètre la?
17 mètres la bii. Waaw, 17 mètres.
Alors.
17 mètres la daanaka, un mois 5 jours laa ko gas. Un mois 5 jours, waaw.
Alors ñu ñëw ci gasum teen. Tey ku ne xam na ni bu ñu jëmee suñu wàllu tubaab bi, tey bu ñu bëggee xool or wala ñu bëgg xool li nga xamante ni mooy pétrole, dañuy utiliser ay machine di xool suuf si ba am xam ni fii war nañ fee mën a am pétrole. Yéen bu ngeen di gas, naka ngeen di def ba xam ni fii buñ ko gasee dina am ndox?
Am na secret bi nga xam nag bëgguma la ko woon wax, mais dinaa la ko wax.
Nga wax ñu ko nag, papa nag, ah.
Waaw, parce que ñaata télé man woo, ñaata télé woon nañ ma. Bi may mujj def ak benn émission fii télé mooy Thiès FM. Booba li ma lay wax ni sax, booba damay doo comment maag paa bi ñoo doon ànd booba. Mais gasum teen, bu ñu taxawee ñun, bu ñu waxaalee man ak yow kon ba juboo, da ngay dem rek ma boo ma wanee ginnaaw ma dellu si bërëb bi, xoolal ko sama bopp, def ci samay mbir. Am na yaa xam mënu ma la koo tojal, def ci samay mbir, def yi nga xam ni wóor na ma ni fii buñ ko gasee nombre bi bala ñu faa egg am ndox wala boog jàmm ngi fi.
Mbir yi mooy wàllum nu mu tudd, Wàllum traditionnel.
Suñu bopp, waaw, defar suñu bopp. Ñun du ñu jóg rek ñun ñu dugg si teen. Dafa am nu ñuy jóge ak nu ñuy liggéey ak nu ñuy duggee. Mën nañ xëy tey mu wax ma ni ma tey bu ñu liggéey.
Kan moo lay wax tey?
Loolu moom mënu ma la ko wax, soxna si. Léeg-léeg ma war a xëy mu ne tey du ngeen liggéey.
Bagages yi daal.
Léegi su ko am yenn saa sax ñu mere ma, équipe bi yenn saa am ñaa xam dañ may mere ni ma lan moo tax du ñu liggéey tey, te ñu ngi wax ak kii délai ba pare. Man leen tey liggéeyuñu. Bu ñu dëgëree ba bu ñu liggéey rek bala ñoo wàcc conséquence am. Souvent maanaam nit gaañu wala dara, non, dee moom kii gaañu wala jékki-jékki kenn rëcc wala dara, yooyu affaire yooyu noonu leen saa yi loolu day am. Mais ñun du dañuy jóg rek ñëw song mbir, dañ koy xool, xoolaat ko. Bu ñu waxaale boo ma wanee ginnaaw ba nga dem ma dem, man dinaa ñëwaat si bërëb bi ba xam ndax fii gasukaay teen la. Parce que lii nii am na ñaa xam ne fi la ñuy dund, fi lañ dëkk, te yow mënoo koo xam. Bu dul ñun ñi fi dugg dunoo koy xam, mais yow mënoo koo xam, nit ki simple nii mënu koo xam.
Kon su ma la déggee, du ngeen utiliser ay machine, seeni mbiru bopp daal, càmbar bërëb bi ba xam ni fii war naa mën a am ndox.
Ba am ndox, waaw, noonu la ñuy liggéey, waaw.
Dinañ jël si waat ci yow.
Incha Allah.
Ayca sëñ bi, dégg nga sa mag lu mu wax, mu nekk lu am solo. Alors bu ngeen di gas teen, ku ne xam na ni turu rek, turu bu ndaw rek boo ko gasee, boo sëggee mu ñuul nga tiit.
Waaw.
Ngeen gas ay plus de 10 mètres.
10 mètres.
Di ko gas.
Après 10 mètres, 15 mètres, waaw, loolu yëpp am na, waaw.
Donc bu ngeen di gas teen, ban sentiment ngeen di am?
Maanaam maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk turam ak santam. Kii mooy suñu mag moom. Moom mooy suñu chef si wàllum gas teen. Man moo ma si jiitu. Waaw, lu ma si xam nag moom moo ma ko jàngal. Waaye yàgg nañ si lool. Gasum teen moom neexul parce que risque la. Commencement ba fin risque la. Lu nekk mën na la see arrivé.
Comme lan, risque yi comme lan?
Maanaam suuf si ay façon suuf la. Am na suufu xeer, am na suuf yoo xam ne suufu joor la. Bu dee suufu joor la, maanaam boo dee gas après boo amee bay 1 mètre, 2 mètres, boo continuer mun nga ñàkk sens, suuf si ñëwaat sa kaw, day màbb sa kaw. Léegi boo gasee 1 mètre, 2 mètres, da ngay ut sa béton ak sa fer lépp nga centré waat, centré foofu, nga raax ko mu rond, nga doog si rebord bi, waaw, nga mun a wàccaat, mun a gasaat. Waaye loolu boo ko defulee moom mun nga ñàkk sens, mun na.
Matériel yi ngeen di utiliser?
Matériel bu ñuy utiliser moom, suñu loxo la ñuy utiliser, pic, pelle, marteau, brin, ba Yàlla def ñu am ndox.
Donc da ngeen di gas?
Dañuy gas, di gas.
Ci ñaata jour?
Maanaam après ça dépend si teen yi rek. Mun nga am teen mun nga gas weer wala mun nga gas weer lu tegal. Di dem, da ngay dem rek.
Mais alors bu ngeen
Parce que mënoo assurer kenn ne mun naa la gasal 15 jours nga indil la ndox. Non, non, loolu moom kenn dañuy gas rek, waxaale ba juboo, ñu gasal la ba keroog Yàlla def ndox am.
Da ngeen di gas rek ba
Waaw.
Alors bu ngeen gasee ba teen bi xóot, est-ce que amu ci yoo xamante ne di ngeen ko ci jànkonteel?
Non, mënu see ñàkk moom.
Gis ay affaire.
Mënu see ñàkk moom, parce que léeg-léeg sax di nga gas teen, àggagul, nga wàcc dem ñibbi. Boo ñëwee fekk am lu dugg ci biir teen bi. Loolu comme yu Olof Njaay di wax, mu yooyu dox si suuf si. Yëpp da nga koy fekk ci biir teen bi. Boobaa da ngay dem dugg seet noo maslaa moom ba génnee ko. Xam nga moo tax ma la teen risque, lépp risque la.
Ginnaaw yooyu noonu di dox ci biir, est-ce que du ngeen ci dajeek li ñuy bañ a tudd?
Non, déggoo ma la, jinne yi moom, parce que jinne moom si pax la bëgg a dëkk moom.
Sëñ bi, taxaweel nii ndax nit ñi gën laa xamee.
Ma ne jinne moom si pax.
Mais est-ce que musu leen cee wala dajeek ñoom wala dara? Ñu leen wala dara?
Non, loolu moom Non, musu see jomme loolu moom, Yàlla dimbale nañ si moom, musu see jomme. Xëy na kay moom léeg-léeg nga ñëw war a liggéey, war na fi am na lu fi nekk, sa yaram day sentir ne tey waroo mën a liggéey. Boobaa doo forcer, da ngay bàyyi dem ñibbi. Waaw, beneen yoon boo ñëwee, balaa ngay xëyaat nga defar say affaire, jubluwaat say bopp, doo ko jubluwaat pour ñëwaat xëy.
Est-ce que mosu leen ci am accident genre?
Non, accident mosuñu ko si am moom.
Xam am tam mosu cee am?
Suñu wàllu groupe bi moom, Yàlla dimbale musuñu am accident. Dañ si liggéey si jàmm ak salaam ak njekk, wàcc dem ñibbi, waaw.
Alors gis nañu aussi yeneen risque yoo xamante ne am na ci teen, ndax yenn saa yi nga gis ku gas teen ci biir këram, mais après ay yu méttee si dal xale yi daanu ci biir wala yeneen ak yeneen. Loolu tamit lan ngeen ciy wax?
Maanaam loolu képp ku koy def moom nekkul sécurité. Parce que teen moom boo ko gasee, teen boo ko gasee moom saxamtuma si kër, warul suufee ba toll ak suuf si. Après war nga ko mën a tabaxal ay 3 briques, 4 briques, nga xam ne day jóg, day sut nit ki, nga xam ne yow boo ñëwee di nga xam ne lii am na lu fi ne. Waaye boo ko gasee noonu rek, bàyyi ko noonu guddi gi, pour nga boo ko fekkee miinoo ko, mun nga ñëw Yàlla def nga dugg ci biir. Loolu yëpp problème la. Teen daal lu ma si xam, boo ko defee gasee pare, defaral tund bi nga fermer ko. Waaw, kenn du am accès pour dugg fa.
Alors papa, bu ngeen gasee teen tey ba gis li nga xamante ni mooy ndox mi, bu ndox mi génnee rek da ngeen di arrêté wala dafa am leneen loo leen def ci biir?
Am deuxième bët, am troisième bët, am quatrième bët. Mooy maanaam yii xel yi. Gis nga, bu ma gasee ba am bët bi, daf may def signe, day def rangooñ, day mel ne booy jooy rangooñ ni muy mel. Premier bët bi noonu lay def. Waaw, su ko defee nga fàtte ko fa, jël dara fàtt ko ba du xelleete, nga marqué benn. Boo demee ba nga xam ne yow doyal nga say bët, quatrième wala troisième bët, nga commencé dindi. Wan signe. Boo gasee ba mu lay wan signe, yaa ngi gis mi ngi def bët, rangooñ bi mu mel ne booy jooy rangooñ bi noonu lay xel, nga xam ni bët a ngi fi. Après yow yaa koy yaatal, mais da nga koy fatt pour le moment, gasaat wuti beneen. Boo demee ba doyal si bët yi nag, doo ko dindi lépp mu yaatu. Su ko defee mu xelli normal bi nga xel.
Ndox bi génnee ba ngeen gis ko carrément, après suite bi nan lay demee? Da ngeen si ñaan wala nan lay demee daal ba teen bi mën a nit ñi mën cee naan, mën a stable daal?
Waaw, bu ndox mi génnee, dinañ woo borom kër gi. Loolu bi ñuy doog a commencé lañ ko koy wax. Bu ndox mi génnee, lii la laaj ci sarax, lii la laaj ci sarax bala koo nit commencé di utiliser. Premier couche ndox mi tamit moom du ko utiliser, ñun ñoo koy utiliser. Maa si sangu man ak samay nit ak samay doom man, ndax lii wàcc si loolu, li ma xañ si biir du répété samay doom. Wala déggoo ma? Maanaam damaa dugg si këru jàmboor xañ ko ko. Mën na ma man bu répété wul si man, mais samay doom lay répété. Kii mooy sama caat. Waaw, noonu ñun nit ñuy sàmmee suñu bopp, noonu la ñuy sàmmee suñu doom. Su ko defee bu nangu wut a def sak, bu nangu wut a génne. Waaw, nee na waaw, mama sama yaay laa ko tuddee.
Ah, déggal loolu, caat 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 nu mu tudd moom?
Mama, mais Ngoone ñaa la tudd.
Ngoone ñaa, ayca.
Sama kii yi nii, sama yenn saay su may maanaam yenn saay dinañ am benn teen bi nga xam ni ngemb lay laaj ak ay tini. Ñun dañuy ngemb samay, waaw, samay ngemb.
Loolu bëggoon naa sax ñu ñëw si.
Lu ma la ko doo ko laal parce que xaw ma yow noo toogee.
Laal, jigéen du ko laal.
Waaw, dinaa la ko wax.
Non, mën nga ko wane.
Waaw, dinaa la.
Ginnaaw bi nga xamante ni nee nga boo gasee teen bi, ndox mi ci njëkk a génn, yow ak sa njaboot yéen a koy sangoo ak def ci ay sarax. Voilà, est-ce que mën nga ñu leeralal ñu foofu?
Waaw, moom bu ko deful, ki may liggéeyal, loolu dama koy boole ci contrat bi bu ñu commencé. Su ko deful du ubbi teen bi, parce que damaa dugg ci kër jàmboor comme ni ma la ko waxee. Soo si duggee def si sa yitte ba pare, da nga ko war a delloo moom li mu yelloo. Mooy waral moo may laaj sarax boobu. Su ko defee, boo ko deful, moom mën na la bañ a jàpp yow, mais mën na répété ci say doom. Loolu mooy waral ñu koy utiliser ba doyal, ñun doog ni la sa teen a ngi noonu.
Da ngeen koy utiliser ba doyal.
Ni ko waaw, mën na nekk semaine bi nga xam ni man maay ñëw di soxla ndox mi, di ko jël di si def samay mbir ba ma kii ba ma nee la nag bu la neexee nga root, nga root, waaw.
Maanaam ndigal bi daal.
Ndigal, waaw, te loolu bala ñoo commencé lañ koy waxante. Waaw, noonu la.
Alors gis nañu ndoxu teen. Balaa ñoo ñëw ci ndoxu teen sax, sànq wax xaw nga maa junj ay yére yoo xamante ni moom ngeen di sol. Waaw, est-ce que mën nga ñu wax ci yére yooyu?
Waaw, parce que ay tenue la. Am na bi nga xam ne dama ko si fi ma ko doonee, mooy fi ma la ko waxee sànq, fa laa ko jëlee. Am na bërëb yaa xam boo fa dee gas, bu la neexee nga sol salopette, bu la neexee nga sol pantalon, mais am na bërëb yaa xam boo ko dee gas, ngemb la laaj. Ngemb la laaj, da ngay ngemb ba ni fëtëng, takk li ngay takk, sangu doog a dugg, parce que da ngay bëre. Bëre ngay def, parce que yow mi si kaw, xëy na mi si kaw nii mënoo xam, mais man mi si biir maa xam li may jànkonteel ba def noonu. Waaw, noonu.
Junj doy na borom xel. Mbokk internet yi, yaakaar naa ni comprendre ngeen.
Mënuma la wan sama lépp, mais dinaa la junj daal. Waaw, amul, nañ bàyyi noonu rek.
Junj doy na borom xel. Tey ma ñëwaat ci sama frère bi. Ndoxu teen dafa am différence ak yeneen ndox yi, lan moo ko waral?
Maanaam ndoxu teen am na différence ak ndoxu robinet, parce que boo dee xool sax, am na teen ñoo xam ñi duñu nangoon naan ndoxu teen, ñii dañ koy seexlu. Xam nga daal nu mu demee noonu daal, am na ñoo xam dañ koy seexlu.
Mais est-ce que xam ngeen am na secret bu ci nekk?
Maanaam secret bi ne en tout cas daal.
Goût bi bokkul.
Waaw, goût bi bokkul, parce que ndox mi, ndoxu teen moom, ndoxu original lañ koy mën a wax, ndoxu original, parce que suuf si la jógee. Te ndoxu teen yaakaar naa lu mu mun a faj, ndoxu robinet mënu koo faj.
Parce que souvent nga dégg nit.
Parce que ndoxu robinet dafa am calcaire, te ndoxu teen amul calcaire. Bu fekkee ndox mi moom naxul, mun nga ko naan direct te amul benn calcaire, set wicc la def te neex na, waaw.
Parce que Waa nga dégg ñu ne waaw papa, waaw, loo ci yokk?
Gis nga ndoxum teen, si fi ma ko doonne boog jànge ko fa. Gis nga yow mii taxaw nii, buñ la ne kirtim jàpp, buñ la ne kirtim jàpp si liggéey, su ma jëlee ndoxum teen am na lu ma koy composé, bu ma la ko sangee nga doxi sa soxla. Moom ndoxum teen yu bëre da koy dindi, yu bëre da koy defar, maanaam foofu loolu laa mën a yem ak yow daal, waaw.
Maanaam daal ndoxum teen day faj lu bare.
Am na njariñ, waaw, am na njariñ. Ñun boog amal nañu njariñ.
Am na njëriñ sax, ndax Sénégal fii koo dégg rek bu peut-être bu feebaree wala mu soxla dara, ñu ne la demal ci ndoxum teen wala ci demal ci ndoxu géej.
Dëgg la, waaw, ndoxum teen, ñun ndoxum géej xamuñu ko, mais ndoxum teen xam nañ si lu baree bare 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 li nga xam ne dina ko dindi si nit te dina ko def si nit tamit, waaw.
Donc mbokk internet yi, mu ngi neen, nee naa nag dañuy dalal suñu yaay ji nga xamante ni mooy sa yaay. Ah, donc mu ngi noonu, mu nekk nag teewaayam neex nañu loolu, ndax macha Allah boo dee yëngu ci dara ba sa yaay ñëw toog fas yéene témoigner, loolu dafay dalal xel nit ñi. Donc yaay, ñu ngi lay nuyu di la jaar bu baax a baax a baax, di wax amin.
Waaw kay, maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci tànk yi ngeen ñëwee fii, di leen ñaanal Yàlla.
Baaxee ñu tur beeg sant bi.
Man Yacine Diop laa tudd.
Yacine Diop.
Nekk bàjjenu gox nag.
Macha Allah.
Fii ci koñ bi.
Tey sa doom yi ñu fekk si leen fii ñuy liggéey ci liggéey bu xaw a métti, muy gasum teen.
Wallaay.
Bu say doom di liggéey ci gasum teen, nan na la def yow en tant que yaay? Ndax jox nga leen ndigal bañ koy def d'abord?
Moom sa xel du dal nag, ndax teen lu nekk nga ca. Comme li mu la wax nii, di nga gis kër jàmbur nga dem dugg fa te waroo faa dugg. Dina am noo xam ne dina la ko mën a dikkee. Loolu moo tax risque la nag, moom risque bu rëy la, wax dëgg Yàlla, waaw.
Waaye yéen, yow en tant que yaay, Naka nga koy dundee?
Waaw. Ah, xanaa
dina dal sa xel du dal, naka nga koy dundee?
Waaw, sama xel dina dal du dal, ndax li tax sama xel du dal, mën ngaa gas ba ca biir am lu la kiyal foofu. Loolu mooy dalal di xel mi. Sama xel dal naa tam ci ki nga diggaaleel nga liggéeyal ko ba liggéeyam sotti, mu ni sama liggéey sotti na, li ngeen diggaale mu jox la ko. Te ndoxum teen, nit ñi li ma ci xam man bari na. Am na feebar yooyu xam ne juróom-ñaari teen boo ko defee rek nga root ko sangoo ko. Juróom-ñaari teen, feebar yi ne ci sa yaram, boo rootee juróom-ñaari teen nga root ca, juróom-ñaari teen nga root ci, Yàlla mën naa def boo boolee ndox yooyu nga sangoo ko, mën naa am li nekkoon sa yaram di nga ci am tawféex.
Macha Allah. Est-ce que mën nga ñu tey boo doon seede ci say doom, yan ban seede ngay def ci moom?
Ah, xanaa li may wax mooy daan dooleem rek, li benn liggéey bañu ko, mi ngi nii nag taxaw. Ndax man bi may ñëw ci kër yaayam laa fi fekk si, yaayam def ma comme doom bu mu jur, def ma wujji comme doom bu mu jur la ma def, te wujjam laa, maa nekkoon ñaareelam. Yaayam gaañu, ma di ko boot, doomam ji sax moo ko tane booba, ma di ko boot, moom mii maa ngi ëmb sama taaw di ko boot, ma yar ko nag, waaw. Loolu dañ ma daan wax sax, yow kii sa doom, yow mi nga jur sax kii moo la ko gënal. Man leen moo ma ko gënal, waaw, moo ma ko gënal.
Durant bi ngeen nekkee ci kër gi, sa dundin ak moom?
Sama dundin ak moom, ah, bu ma ko waxee sama soxla de dina ko ñëw faj. Bu toogee ba mu yàgg mu yor astutam, dina ñëw ni ma yaay am, ma jël. Waaw, soxnaa ma tam bi muy sëy si ci kër gi, nijaayam sama loxo la ko teg, mu doon togg sama njël nag, di ko togg, wallaay.
Macha Allah, yaay booy.
Gërëm nag.
Waaw, say kàddu yu mujj rek.
Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal, di ko ñaanal Yàlla. Tey mooy taawu kër ga tey. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal moom ñi muy àndal ñëpp, di ñaanal waa koñ bi ñi muy àndal ñëpp, di leen ñaanal Yàlla yéen ñi ñëw teew si fii, kattanu Yàlla ak mbaaxum xamet lu ngeen bëgg yal na leen ko Yàlla defal, nu bokk nu ñëpp ci barke timis ji. Jërëjëf.
Jërëjëf yaay booy. Du ñu def rek lu dul tëjee nag li nga xamante ni mooy boo gasee teen ba pare di nga ko raax ba mu rafet. Donc loolu la ñuy tëjee émission bi. Waaw, kan moo ci mën a wax? Waaw, mooy maçon bi, ah, moo defar lii, macha Allah, ak ci biir. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, kaay taxawee nii. Waaw, yow yaay maçon bi.
Waaw, maay maçon bi.
Ñu tamit lii ni nga koy liggéey ñu demee.
Ah, kii de sama nijaay ju baax la. Kii tamit sama grand frère. Waaw, moom lii sama devoir la def. Ah, raax bi nii la rek, comme ni ñu jàng rek ñun maçon yi, waaw.
Lan ngay wax ci sa nijaay bi, macha Allah moom?
Non, ku baax la, dama koy sant di ko gërëm.
Xam nga moom saa bu ma soxlaa, même bu ma nekkee beneen chantier, damay bàyyi ñëw dóoral ko, waaw.
Man mu mel ni famille laa fi gis de. Ah, yéen ñëpp famille ngeen wala?
Non, dañoo bokk.
Ah, da ngeen a Yàgg la quoi.
Dañoo bokk koñ bi, waaw. Dëgg bu yàq la, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Dund bu rafet.
Waaw.
Suñu papa yi ñoo ko doon def.
Dëgg la.
Ñun tam ñu ñëw di ko kii. Waaye soxna si, dama laa bëgg a wax benn mbir. Après yow boo ko defaree ba pare, envoyé ko Samba mu xool ko. Léegi man dafa am lu ma bëgg a jooy de. Wax dëgg Yàlla, dañ maa yoral xaalis bi nga xam ne si gasum teen fii. Deseel nañ ma 44,000 yi nga xam ne fayaguñ ma ko, muy jàkka jooju ngay dégg ñuy nodd. Imaam bee ma ko yoreel. Gas loo ma teen te mi ngi jiite. Gas loo ma ba may bëgg a dee, fayu ma. Sama yaay mi yëg na ko. Ku fu nekk dem naa fa nag. Maa ngi nii taxaw, bàyyi koog Yàlla.
Dina la dégg incha Allah, ndax à travers Thiès Info moom yaakaar naa ni lépp loo fi dugal rek, àdduna yëpp dañ koy seetaan. Kon voilà, bu tey bu la amee nit ñu leen soxla pour ngeen gasal ko teen.
Waaw, sama numéro, waaw, numéro, waaw, Jaxaaw Kanda, ci wetu dis poste santé bu Jaxaaw Kanda rek. Ousmane Niang, 78 277 50 54. Di leen sant Thiès Info, di leen gërëm, di leen sant. Seen liggéey rafet na, sa kaw sa kanam. Yàlla na ngeen gudd fan ba su télé yëpp. Waaw, allahumma amin.
Jërëjëf, macha Allah, kontaan nañu. Waaye man damay remercier nag nga xamante ne day sama papa, kenn du moom, ah oui, Alaaji Samba Ndiaye. Ah, ba mu jógee Màkka ba tey nee na ma El Hadj Samba Ndiaye laa bëgg nga may woowee, kenn du moom. Merci beaucoup papa ci confiance bi. Di remercier bu baax sama caméraman. Waaye du ñu tëj nag bàccan te am bis bu rëy boo xamante ni ñu ngi koy waajal, muy El Hadj Arouna Ba. Ah, muy waajal nag le 26 décembre conférence bu mag daaray Alxuraan, macha Allah, fële ca Sampaate. Mu ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi lay woo ci bés bi, macha Allah. Ren nag di 12e édition bi, macha Allah, mu bëgg vraiment ñëpp wuy si ko. El Hadj ki nga xamante ni mooy Arouna Ba, incha Allah, à travers Thiès Info ñëpp dinañ la wuy si. Merci beaucoup mbokki internet yi, di leen jox dig daje demain incha Allah. Merci.